Danoo melente affaire nit ku génn àddina lan lañ jotee ñoom ñaar? Parce que waaye ñëw rek dafa ne ko jëyi, léegi ñëw na kay jaale na, yal na ko Yàlla xaare àjjana, suuf oyof ci kaw. Dëgg nit ki day wax leen rafet waaye.
Déjà wax polémique yi daf ci bëri woon, moo tax ñu laaj la question boobu.
Nit ku génn àdduna moom, képp kuy polémique ci moom, moo kii xuloo na def nañu kii te sequl ak Aziz loo xam ne war nañu mën a non, loolu débat sax, loolu débat sax. Nit ku génn àdduna na ay polémique rek dañoo am jote ki nit ku gaañu, waaye loolu débat waaye ah yal na ko Yàlla xaare àjjana Aziz, te ngeen bàyyi wax Aziz fii football la, match la. Ah Aziz, bàyyi leen ko mu noppalu ci jàmm, xelam dal. Te may conseillé waa këram, di conseillé yaayam, di conseillé magam, di conseillé ay dëkkandoom, di conseillé ay fameem. Ki génn àddina ñëpp jaale nañ ko.
Waaw, di leen wax ne mooy ma jàng mi ngi fi.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Ngeen bàyyi génn gi ngeen di génn bu bari. Ku leen dëkk micro ngeen wax vieux Aziz, ku leen dëkk micro ngeen wax Aziz, bàyyi leen ko mu noppalu, bàyyi leen ko mu tëdd. Xamul lu war ci yéen, ngeen defal ko ay ñaan fee mu tëdd, ngeen defal ko ay ñaan na yaayam, ngeen yaayam mag la, xamul loo ko wax loolu lay wax. Bu ko internet yi jotee ngeen tiimale ko, loo ko wax loolu lay wax. Yéen ñi tamit téye, yéen ñi téye micro, dimbale ngeen noppal yaayam, yaayam noppalu, mu concentré ci doom ji, ci doom ji génn àddina, Yàlla xaare ko àjjana. Yaa xam te ngeen kuy dem ngeen dem seen micro dégg ko xool, déedéet, ñaanal leen ko, ngeen bàyyi yaayam xelam dal, mu mën a concentré ci doom ji génn àddinaam. Yéen ñi tamit nekk ay mbokk yaayam, ay magam, noppi leen, wax seen wax lu ne ngeen wax. Ku leen dëkk mi ngeen Aziz fi mu jaar ak Aziz li ma dégg, bàyyi leen ko Aziz noppalu, di ngeen ba wax ba wax lu ëpp.
Déjà nan nga gisee tamit insécurité bi nga xam ne mën naa ne réew mi ñu ngi koy dund fan yi, kenn toogatul? Yow mi sax nee nga ma sànq ba may ñëw dama wut ay garde corps pour mën a nekk si jàmm.
Àddina réew bu tollee foofu da ngeen, réew bu tollee foofu da ngeen ciy jéem a wut seen i matuwaay.
Diggante Wally Ballago
Man tey tuloo ma gënal ay millions, naa tul moo ma gënal ay milliards. Nit foo mën a protéger ci àdduna, protéger ko. Léegi fii agresseurs yi danoo dem ba danoo dem léegi ba bëggatuñ jàmm, rey lañ gën a bëgg ci seen àddina. Kon tey bu dëkk boo xam ne bu ndee ba rey bu yàgg ba ay kii jam na ko ci tànk, kii matt na ko, kii xoos na ko doon léegi. Mais dafa dem ba léegi ba moment bi moment rey la, nanu jéem a xool sunu nanu jéem a nañu dimbali, parce que danoo dem ba tiit, ñëpp a tiit, ñun ñëpp a tiit, amul kenn ku nit a tiitul, ñëpp a tiit, ñëpp a tiit, ñëpp a tiit. Waaye nag mënuñu ci dara.
Message boo xam ne yaa ngi koy lancé ñu di gouvernement bu bees bi rek pour ñu mën cee jàppale.
Gouvernement bi moom ak loo leen di mën a wax moom, Bàyyi leen seen xel dal rek.
Mon ami, mon frère. Ba nga jàppee ba léegi
Waaye balaa seen xel di dal, du am sax ñu rey ñu ñëpp ci nit ñaa ngi reyee.
Terrain bi.
Policiers yi, militaires yi, gendarme yi, ñi ngi def lu ne, ñi ngi def lu ne ci àddina. Mais ñi reyee kenn mënu ci ñoom. Ñii reyee ci ñoom fi lay reyee sa doo ko gis, fi lay reyee doo ko fekk. Te gendarmerie mën na mënul dem fépp, policier mën na dem fépp, lépp mënuñoo dem fépp ci àddina, mënuñoo dem fépp ci àddina. Mais nañu dimbali suñu bopp, nañu dimbali, parce que ñoom mënuñoo dugg fépp, mënuñoo dem fépp, parce que nag ñi bu lay rey sa doo gis fi lay reyee. Mënuñoo dem ba sa biir néeg di la xaar nga ñëw ñu rey la. Mënuñoo garder fépp. Xanaa ñun ñu bàyyi Yàlla rek, ñu Yàlla lañ digg suñu bopp daal. Waaye pour Yàlla rek dem nañ ba tiit. Man damaa dem ba su may tëdd damay wut samay perkal teg ko noonu, parce que moment mën na chaque moment mën nañ maa rey. Musuma tëdd di sangu set, di julli, di ñaan suñu borom pour mucc, parce que dëkk bi mucc amut fi ci àddina. Boo dee ba tiit, man bu dee ba Aziz génne àddina ba bu dee nelaw naa normal, Yàlla boo gisee dégg rasulillah ma day bàyyi ba leer, ba mu leer, ba ñu woon ñëpp leer na, ba ñi jënd mburu, jënd mburu, ñuy ndékki ba soog a tëdd. Xool sama kanam man, ku la gis samay cerne yi xam ne gëj naa nelaw, gëj naa nelaw normal. Day bàyyi ba ñëpp tëdd, ma bàyyi ba ñëpp yeewu, ma dem tëdd. Loolu neexatul nag. Bu dee ba dëkk toll foofu, bala ngaa tëdd il faut ñëpp yeewu nga tëdd. Dëkk bu demee ba toll foofu ñi reyee nañu dimbali. Man sama baat bii daa neex a rey, xale laa te aw ma doole, boo may xool may dee. Yërëm leen ñu. Bu dee ñun li ñuy wax da ngeen ñu foog ñu dañ ciy am alal wala li ñuy def, bu dee dañ cee am succès lañ ci am, succès lañ ci am, amuñu ci xaaj, amuñu ci lenn, succès lañ ci am. Bu ñu dee ñu jàngal ñu tabi bi, ñii ñëw jaay takk seen beer yi, ñii ñëw di jooy, loolu lañ ci am, amuñu ci leneen. Sunu yaay yi taxaw ñu ñëw jaale leen ji, amuñu ci dara. Taf nañ ko kii taf ay waay nii la meloon, Pawlish nii la meloon, ñii taf taf, ñii wax, ñii commenté commenté. Des fois nit xas la wax wax ju ñaaw, nga génn àddina mu la seen rafet, or que ni gëmul sax li muy wax. Aziz damay gis ci dëju Aziz bii, ku yebu war ngaa mën a jàng sa bopp àddina. Dëju Aziz bi ku mu jàngalu àddina yow doo nit. Muy artiste, muy nit, artiste laay, juste artiste laay wax. Des fois nga gis ñu doon xas Aziz di wax ci moom lu ñaaw, dëjëm ñu taxaw di ko jooyle.
Saytaane mën ta weesu loolu, naafeq mën ta weesu loolu. Ñoo xam ne naw la ñu woon Aziz, bëgguñu ko woon gis, xamuñu woon Aziz fa la dëkk, xamuñu fa la tëdd, mu génn àddina, mu génn àddina, damay liggéey, mu génn àddina, moom mi ngi yor liggéeyam, buy way doo leen ko wax waale, buy way doo leen ko waale gi nii, bàyyi leen ma liggéey sama liggéey, waaye laa liggéey ma yor sama liggéey, moom ay micro mooy way wax liggéey ma waxi dox mooy sama liggéey, du dëgg. Bàyyi leen moom ma concentré sama liggéey, waaye bu na kii ñëw moo wax loo waay.
Pawlish, ginnaaw bi ñu la nuyoo, déjà gis nañ nga def benn sortie wax ci concert Mia Guissé bi nga def fële Casino de Paris. Mu am ay débat yoo xamante ni dafa jugee ci toile bi, ku ne di wax, yow nga def benn sortie wax ni dafa war a bàyyi kottante bi, dafa ñime ay kottante, dafa bëgg góor. Lan moo tax nga wax loolu ak lan moo la mën a permettre ngay wax loolu Mia en plein public?
Non, parce que xam nga moom dafa nekk nit koo xam ne star la. Mia star la. Mia dafa def benn, dafa innové loo xam ne ci artiste amul benn jigéenu Sénégal bu ko ñemee. Sol lu rafet, sol lu sexe, ba pare mu sexe, mën a way, am feeling, nit ñi bëgg ko. Nit nag bu la nit ñi bëggee, ñëpp a lay wut si, ñëpp lay topp, ñëpp lay daw ci yow. Yaa mën a reculer nag, xool baax a baax. Xanaa xamoo góor des fois mu ne dalaa bëgg, di la kott, ànd ak yow fu ne te da lay xemmem.
Ah.
Dama lay wax ñaari baat. Góor mën na nekk ak yow 20 ans naan la yow la, yow la, te da lay xemme. Instant bi Mia ñëpp a ko teg bët. Ku am xaalis, ku ñàkk, borom alal yi, milliardaire, Mia tey lu mu fëgg tey su bopp na naan ko gongo. Bu tolloo fii dafa war a xam mooy kat, xam boppam. Li tax ma ne ko dafa na bàyyi kottante parce que ñëpp a ko ñëw ko, damaa xam ni mu mel. Waaw, parce que waaw, parce que non, parce que wax jooju sax dafa rëy. Bëgg góor bi, c'est-à-dire mooy waxee ma ko wax bu ñaaw. Bëgg kott laa bëggoon wax, mais xam nga ni bu ma tàngee damay tàng. Mais ku ne xam ne ni man sama waykat la, te ba pare di bañoo benn bañu ma ko, mais dama koy dimbali rek, dama koy dimbali na xam fi mu toll, fu lu mu fëgg Yàlla da koy suturaal. Mais na wàññi kottante beeg ñu kott kooku reetaan, na bàyyi loolu. Xam boobu xam nga dafa am ay doom, mu jógee ci sëy, jëkkëram toog di ko seetaan. Bu dee day defante ndax jëkkëram, non, non, na bàyyi lépp. Bu dee day coupé ndax jëkkëram, na bàyyi lépp. Xam ne moom fu mu toll bi amul benn artiste bu jigéen bu fa toll moment bii, parce que moom la ñëpp Mia Mia. Nit bu toll fa da nga war a xam sa bopp, xam yaay kan. Loolu laa koy conseillé, mais xasuma ko, waxamoo ci moom ñaaw, dama koy yedd. Xam naa sama yedd dëgër rek man ni ma waxee, mais billahi ñu may taay soo wax ñu ñaaw, parce que dama ko bëgg, dama koy seetaan. Concert bi damaa taxaw di ko seetaan ba fajar, parce que bañu ma ko fet, mais dama koy dimbali rek. Xam nga nit da koy dimbali, nit da koy dimbali. Mia dem nañ ba góor ñi ñu ngi koy ñemee, ku ñëw kott ko, reetaan ka rot ko. Te nit ñi kott, nit ñi sàccale plaisir, parce que Mia déjà moom rek plaisir. Dem nañ ba niñ ku ñëw amul kenn ku ree, amul kenn ku ree Mia nuyu ko, da ngay ree rek kott ko. Mais fekkee nit ki mën nga koo kaf reetaan, mais nga yem ci nuyoo. Mais ñoom dañoo dem léegi dañuy ree rek ñuuxu ko kott ko, te bu ñu kott duñ ko kott, dañ koy dem ba tapp ko ñuux ko. Moom ndeysaan du comprendre sax ni ñu koy kottee lan la, du comprendre, du comprendre. Mais da ko dafa ne, mais da koy kon mais du dëgg. Waaw, nit ñi dañuy sàccale plaisir ci moom. Moom dafa war a xam ne moom dafa say bon la, moom dafa sexe en plus, macha Allah, ni ko suñu borom may moom la ko Yàlla may. Mais na xam nit ñaa ngi sàccale plaisir ci moom, nit ñaa ngi koy sàcc plaisir ci moom normal, muy góor ak jigéen ñi ngi sàcc moom plaisir normal. Na xam moom mooy kan, fi mu nekk ni Yàlla moo ko fa teg. Rafet na, sexe na, jekk na, mignon na, mën na way, xew na, jongo na ma, Yàlla moo ko may li mu am. Kon moom na xam boppam, xam mooy kan. Merci Arma, c'est gentil. Ah, ni ngeen ma respecté, yal na Yàlla may. Jox leen ma cër rek, ni ngeen jox cër waale lii laa bëgg. Cër boobu rek na ñëw rek.
Alors
Cër bi laa bëgg. Gisoo lii cër la, indi ma cër la, très bien. Pour la nii da koy am.
Am na leneen loo xamante ni xew na ci toile bi. Te kooku bokkoon na ci yéen sax, muy Kiné Badiane, ex Kiné Badiane di sëy. Am na benn xale bu jigéen boo xamante ni ñoom ñaar ñu ngi weccante ay kàddu yu ñaaw ci réseaux sociaux yi, koy traité de caga. Xam nga yooyu aussi boo koy dégg en tant que ay jigéen wala boog ay célébrité di xasante, di saagante ndax góor ci réseaux sociaux yi, loolu aussi dama ci wax.
Waaw, xam nga loolu affaire sexe la. Du ma sexologue, du ma catalogue, du ma neexalogue, du ma sexologue, du ma awrologue, du ma yooyu yëpp. Loolu xam nga affaire jigéen bu ñu wax waxi awra, waxi sexe, da nga koy bàyyi ñi nekk gynécologue wala ñu nekk gynéco wala ñu nekk roi Baudouin wala ñu nekk ci affaire sexe. Man du ma ci avancé parce que jigéen ak jigéen bu ñu xuloo dañ leen bàyyi rek, parce que li ñuy xuloo du alxuraan, du école, du jardin.
Du jënal tissu sexe la, affaire sexe la ñuy xuloo, naa leen bàyyi dañu
Est-ce que mën nañoo waroon nañoo mën a xuloo ba muy egg ci toile bi, ñu ciy waxante waxu ñaaw yi?
Waaw, waaye moo xam nga affaire da nga koy laaj sexologue yi wala ñuy xojaay awra yi wala, parce que affaire loolu sexe la ñuy xuloo, ñoom nañ ñoo xamante seen sexe. Man moom sérieusement ci li may dugg, du ma dugg ci affaire sexe parce que dama catalogue suma sama taxawaay daal doo taxawaay sexe moom, taxawaay yi wax dëgg la. Ñoom bu ñu xuloo la sexe, ñoom ñoo xam, ñoom ñaar ñëpp samay jigéen la, sama xarit la, samay tukki këram laa fanaan, néegam laa fanaan, Amina Ndiaye sama xarit la. Kon ñoom ñaar ci li xuloo du ma ci offensé. Sexe tax ñuy xuloo mais yaa nañ continuer sexe, yaa nañ sexe atte.
Mais Gallo.
Sexe leen mën a atte, dara mun leen a atte ci àdduna loolu sexe, yaa nañ leen sexe atte. Waaw, waaye affaire sexe moom du ma ci offensé, Gallo, nga baal ma.
Mais dañu gis tamit sa copain kii di Adamo tamit déjà li mu ci jot a def, parce que jot gis nañu lépp, boo amee loo koy dégg.
Waaw, moom sexologue la, xam naa ne moom fi mu nekk xam naa di affaire dafa am affaire sexe. Man affaire sexe xaw ma ci dara, lu dëgg, laaj ko sexologue yi. Moom bu ci waxee xam naa dafa am affaire sexe, mais affaire awra la, sexe moo leen jubóole, nañ jubóo, yal na leen sexe jubóole rek. Xam nga du ma sexologue, man sama sexe laa daw sama ñaam. Képp ku yor sexe ba sexe nga tax ñu xuloo, yal na leen sexe jubóo. Man affaire sexe moom du ma ci avancé moom. Laaj ko kato ñi nekk gynécologue wala sexologue yi, ah, wala ñuy réewle wala ñu bëgg affaire awra, laaj ko. Man moom sama affaire sexe moom sama nekk moom.
Ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj ñetteelu ma ko ci àdduna, yal na Yàlla def jàmm. Bu ma wax kàddu gu mujj moom sa papa doo ko wax kàddu gu mujj. Yal na Yàlla def jàmm nga kàddu gu mujj, yal na Yàlla def jàmm. Bàyyi leen ay kàddu gu mujj, kàddu gu mujj bu doon sa papa di nga wax kàddu gu mujj yow. Yal na Yàlla def jàmm, waaw.